Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Amis et fidèles internautes, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziaraat bu baax ci weeru sell yi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi ci di ziar ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan boobu ba léegi. Tey nag ñu indi laal leen koo xamante ni Sénégal foog naa ne namoon nañ ko, waaye tamit duñu ko laajte benn yoon ci suñu ay écran, muy Seyda Fatou Bintou Diop. Moom nag muy liggéey liggéey bu am solo jëmale ko ci wàllu diine ji, ba tax na Sénégal yëpp xam ko, waaye tamit bëgg ko lool ci li nga xamante ni mi ngi ciy yëngu, muy xam-xamam bu sell, macha Allah, màcc lool jëm ci wàllu diine ji. Ba tax na tey jii nag ñu ñëw seet si ko fii. Yaa Seyda, nuyu naa la, di la ndokkeel ci weeru sell wi.
Maa ngi lay fay, turando. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu internet yi nga xam ne yëpp ñu ngi topp Dakar Plus.
Macha Allah.
Di leen ñaanal kooru jàmm ak salaam. Luñ si jaamu Yàlla, yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin waay.
Yàlla defal ñu jàmm ak xéewal ci réew mi, ba ñu continuer koor gi, dara bañ a yëngatu, lépp rek nekk jàmm ak salaam.
Amiin waay, amiin, macha Allah. Yaa Seyda, naka nga gisee koor gi?
Ah, macha Allahu taala. Waaw, man koor nag awma problème ak koor. Comme man Yàlla dafa dogal jeudi ak lundi, alhamdulilah, ak ay yaamul biir yi, les trois. Te comme man dañ may régime loo, te mënumaa fexe ba régime.
Waaw, ah, dañ lay def loo régime.
Sama médecin bi ma dem mu ne ma régime. Léegi nag moo tax koor gi dama siy sawar di ñaan Yàlla kay. Nañ ma dimbali rek ma bàyyi xëdd yu di si may def.
Waaw.
Waaw, xam naa ne comme njaayeen nga
moom. Njóobeen bu la njaayeen yi déggee.
Njaayeen yi moom buñ ma bëggee sumi du ma dese dara, mais suñ ma sumee ñoo may sololaat moo tax.
D'accord. Alors mu nekk lu am solo, ñu nekk ci weeru xam ne weeru ngëneel la, waaye weer la woo xamante ne bu dikkee ku ne xam ne ni si seen sa genre yi dañ leen di tàllal micro pour que ñu gën a ñaaxaat, waaye tamit ñu gën a waxtaanaat ci li nga xamante ni moom moo di weeru koor wi. Boo ñu doon dikkaat ci farataay koor, nga rappelé ñu ko rek.
Waaw, koor moom liñ si jàngale rek mooy dëgg. Defe naa ne Sénégal, comme Yàlla borom bi subhanahu wa taala li mu wax rek ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba, baada auzu billahi min ashaytani rajim, kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Maa ngi leen, dama leen a sant. Kutiba bi sant la. Koor ngeen def ko ngir ngeen am taqwa, muy ragal Yàlla. Ndax koor dalay delloowaat ci sa borom subhanahu wa taala. Farata yi nag min tuluuil fajri ila ghurubi samsi, boo koy tënk si olof mooy fajar ngay bañ a nga téye, doo lekk, doo naan, doo sëy ba jant bi so. Lii daal boo ko defee rek daal ne daan di ne danga naan am naa faratay koor.
Am nga faratay koor, d'accord. Alors wàllum li nga xamante ni moom moo di jëw ak yu demee ni ko noonu, bokkul ci wàllu koor wala dafa nekk loo xam dañ koo sib?
Non, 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 loolu moom jëw dafa nekk mun na bañ a yàq sax koor gi, mais dafa xaraam. Te nit waroo, mu ngi mel ni nga woor ba pare doo doge sàngara, mu ngi mel ni nga woor ba pare doo dog si njaalo, mu ngi mel ni nga woor ba pare doo jouer carte, mu ngi mel ni nga woor ba pare dog di fen. Loolu moom dafa am yoo xam ne yàqul ko, mais dafa xaraam. Xam nga Yàlla dafa wax ne jëw moom mooy lekk yàpp nit. Mu ne ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axihi mayitan fa karihtumu. Tey morgue bee sa mbokk du dee mukk, ñu jox la paaka ne la demal dagg ca yàppam bi lekk, nga di ko def. Te saa yoo waxee nit, te ba léegi soxna si dafa am nit ñi dañu xàmmewul jëw ak buxtaan, li ñuy wax buxtaan. Xam nga buxtaan mooy nga waxal ma loo xam ne du dëgg, xamoo ko ci man. Jëw mooy nga wax ci man loo xam ne ñeme woo ko woon a wax sama kanam. Wala rus nga ma koo wax, wax bu loo xam ne nekk na ci man te muy dëgg, mais nga rus koo wax sama kanam. Loolu mooy jëw. Mais nag li ci des mooy waxal ma loo xam ne dara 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 amu ci. Loolu moom la ñuy wax ne mooy buxtaan. Buxtaan mooy nga wax loo xam ne amul ci nit ki. Loolu bu boobaa da nga koo duural. Buxtaan mooy duural. Loolu nag moom yal nañ ci Yàlla musal. Ndax sa yiw yëpp dañ koy ngecc jox ko ko. Yoomal qiyaamati da ngay ñëw indi koor, indi julli, indi dem màkk, indi def lu baax, Yàlla di ngecc di jox nit ñi, di jox nit ñi, ba mujj gi yow doo dese dara. Boo jeexalee nga ne Yàlla jeexal naa, Yàlla ne ah kay, ñi nga tooñoon am nañu ay bàkkaar, ñu jël seen bàkkaar di la ko sëpp. Xanaa xamoo turandoo, léeg-léeg ñu jox la bàkkaar fekk ki nga jëw reykatu nit la, ñu jox la bàkkaaru rey nit. Wala ki nga jël naankatu sàngara la, ñu jox la bàkkaaru naankatu sàngara. Wala ki nga jël njaalokat la, ñu jox la bàkkaaram. Fekk yooyu yëpp yow mosoo si def dara. Mais ñàkk a téye sa làmmiñ. Te jullit mooy kan? Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi.
Jullit mooy ki nga xam ne dafa muccal làmmiñam ak loxoom ci jullitu Yàlla yi.
Jullitu Yàlla yi, wax ci wax lu dul noonu aussi.
Waaw.
D'accord. Alors lan mooy différence jëw ak murtad, comme ni nga ko waxee léegi nii?
Déedéet, buxtaan mooy duural. Murtad mooy ku génn ci lislaam.
D'accord.
Buxtaan mooy koo xam ne comme li nga may waxal dara du ci dëgg, xamoo ci dara.
Maanaam
yaa ko créé daal, voilà, da nga ko sos. Jëw nag mooy nga wax li nekk si man. Xam nga, gis nga man ni ma pataawee, nga tudd sama pataawaay.
Waaw. Daa sañse.
Wala yaa sëy daal li muy sañsee nii wala nangam. Te yow bu ma toogoon ak yow doo ma ko ñemee wax wala dig ma ko rus a wax. Loolu mooy jëw. Mais wax nag ci man loo xam ne dara du ci dëgg. Bu boobaa moom, loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal, na auzu billah.
D'accord. Alors mu nekk lu am solo, mais li nga xamante ni moom moo di comportement jeeg buy sëy ak boroom këram ci biir li nga xamante ni moom moo di weeru koor, lan la war a nekk?
Waaw, jéeg buy sëy de, liñ ko sant ci budul koor rek moom lañ ko sant ci koor. Kuy sëy moom da ngay topp sa boroom kër. Waaye topp bi na nekk topp ko wala tadlubu ridal maxluuqi bi suxtil xaaliq. Ndax defe naa ne booy sëy lépp dinañ la taaj, wax la ko, muur la. Boo demee na nga topp sa jëkkër, bu mu xiif, bu lekkam tardé, bu la soxlaa nangul, bu mu la teg loxo nga teggi ko, ndax boo ko defee malaaka yi rëbb la. Loolu yëpp dinañ la ko wax, wax la ne lay tamit sëy xare la, boo si jamee doom, boo si amee doom jam nañ la, yooyu yëpp ñu wax la ko. Mais nag Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax na yonent bi ne bu kenn sàkku bànneexam ci kaw bànneexu Yàlla. Sa jëkkër bu fekkee ne li mu la teg Yàlla nanguwu ko, bañal. Mais bu dul loolu, mu ngi mel ni ku weeru koor gi sa jëkkër ne la bul woor ndax bëccëg bi dama lay soxla, da ngay bañ.
Dangaa war a woor
ko. Da ngay woor. Bu dee nag kooru gàttal la, comme ay lundi ak jeudi wala nga war a fay, bu boobaa moom macha Allahu taala mun nga dog ndax moom.
D'accord. Boobu bu boobaa su na lee bul woor parce que dama lay soxla si bëccëg gi, amoo droit woor.
Déedéet, amoo droit woor. Boobu bala ngaa woor il faut nga tàggu ko. Ba mu sës nag ci bor boo yore woon ci koor gi, nga xam ne boo ko woorulee koor gi day ñëwaat, dafa sës, li des motatul. Boo xaaree rek dina dugg ci koor gi, te bu boobaa kafaara da lay war. Da ngay woor ba pare leel. Bu boobaa nag am nga droit ne ko ah non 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 sëriñ bi.
Te Yàlla du la si teg.
Wala mu ngi mel ni tey nga war a dem màkk, aji màkk gi xam ne jot na. Nga war a dem màkk si sa première aj farata mu bañ. Da ngay dem.
Da ngay dem.
Mais nag yeneen yi ci topp nga xam ne kooru kii la, aju Yeneen demaat la, wala ajali diw wala ajali diw.
demaat.
Bu boobaa bu la tardé da ngay day am droit si yow. Mais aj bu njëkk bi sax amu ci droit parce que Yàlla moo la ko sant.
D'accord. Alors mu nekk lu am solo loo xamante ni tamit lu mat a leeral la, waaye tamit sax yaa Seyda, nekk question boo xamante ni si bi ma lay waaj a posé que dañ ma koy yóbbante à tout moment su may jàkkaarloog ñu mel ni yow wala sax ustaas yi, mooy que bu ñu wooree ba pare nit ki war a fay, dafa am juste 6 fan maanaam yoo xamante ni si maanaam tey mën nga cee fayaale waaye mën nga cee gunge waale, ñu ni dafa baax a woor. Est-ce que loolu nee na am nga yéene ci fay gi, am ci yéene aussi tamit ci gunge koor gi?
Waaw, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bu ñu wooree ba pare, nga woor sitta min nu mu tuddati, korite, weeru korite bi. Boo ci wooree 6 fan, dafa mel ni woor nga àdduna yëpp. Kon loolu tiyaaba la bu mag a mag. Waa, bu ñu wooree rek sitta min shawal, 6 fan la ci weer bi la. Waxuñu la nga woor ko mu toftaloo. Bu la neexee nga tasaare ko ba shawal bi bala moo jeex. Tant que shawal bi mu ngi ci rek, mun nga woor tey, def ko sax lundi ak jeudi, pourquoi pas def ko itam. Bu la neexee itam nga toftale ko après koor gi, ndax day fekk miin nga koor gi ba pare. Bu la neexee, li gën mooy nga woor ko, ndax moom ci shawal rek la yem. Te fay bi Yàlla may na la 11 mois yoo ko war a fay. Te tuyaaba nag du doy. Donte ne nag boo ko ci yéene waalee, xëy na di nga am fay bi. Mais dama xamul man lu tax nit ñi ragal koor. Te bés bu nekk nga yendu ci sa liggéey wala nga nekk ci ay tukki ba doo kii. Am na loo xam ne bu la ko Yàlla sante, da nga koy jéem a bëgg, jéem koo muñ. Bu la docteur bi waxoon ne la suba da ngay def analyse, 24 heures, depuis 20 heures ba 6 heures du matin doo lekk, doo lekk, doo naan. Yenn saa yi ngay voyager nekk si oto, doo naan, doo lekk. Yenn saa yi sax nga nekk sa kër, nekk si ay yitteeg yooyu ba too doo tal lekk ak naan. Wala comme seen liggéey yi nga xam ne macha Allahu taala, yenn saa yi heure añ du ngeen ko fekk, heure reer, da ngeen koy muñ ba egg seen kër. Mais koñ koy muñal ko Yàlla ba pare ak tuyaaba bi nga ciy am ak koor, nga xam ne jaamu Yàlla yëpp Yàlla day yónni malaayika mu fayal la ba mu des koor. Mu ne asawmu lii Wa ana ajzi bihi. Koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp.
Fayal sama bopp.
Kon loolu kese rek pour faire plaisir sa digganteeg sa borom, di bés bi ngeen di daje, nga won ko ne ko li nga ma santoon koor ni muy jafe. Ndax koor mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne lépp jaamu Yàlla ngistal mën na ci am ba mu des koor. Ndax koor yow kese yaay tëju sa néeg, ubbi sa waañ, frigo bi fees dell te doo ko laal.
Nga bàyyi ko
Sa borom kër nekk nii, ngeen nekk ci benn lal bi, ku nekk di moytu sa morom. Loolu koor a ko mun. Moo tax mu fayal leen ne koor maa koy fayal sama bopp, ndax moom rek moo ko mën a contrôler. Parce que fi ma toog nii, xamoo ndax woor naa wala wooruma. Yaa ngi ni xaw ma ndax woor nga wala wooru. Ki ci kaw nag xam na yëpp, ndax laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun, gëmmantuwul, nelawul. Waaw, moo tax daal li gën mooy 6 jours yooyu nga étaler ko ci shawal bi, wala boo ko mënulee nga taftale ko. Bu la neexee, bu ñu waree rek nga teg ci 6 fan yi, ndax am nga koor dund yëpp. Loolu tuutiwul.
D'accord, mais kon fay bi ñuy fay ci biir 6 jours yooyu noonu nekku dara lu Waaw, bu la neexee nga yéene waale ko, ñaari yéene lay doon.
Ah kay, bu la neexee nga def ko. parce que du Waaw, bu la neexee benn yéene rek nga yéene, mais mun nga ci jam ñaar. Mais dama wax ne occasion boobu bu la ko Yàlla mayee, wax dëgg Yàlla mun nga rek gunge. Nga xaar nag ba comme amaat nga 11 mois pour fay bor. Xanaa wax dëgg Yàlla 11 mois ku ci tasaare 6 fan nag war koo mën.
Nga war a mën a D'accord, alors macha Allah, lu nekk na am
Li ma leen di conseiller daal mooy ñu gunge. Bu ñu paree fay.
Bu ñu paree doog a
Mais ku ko boole yi tamit am nga tuyaaba bi.
Am nga tuyaaba bi, amul wàññeent. D'accord, yaakaar naa que leer na et que ki ko doon laaj boobu ba léegi dina ci am lu ko gën a leer a leer. Voilà, alors li nga xamante ni moom moo di woo weeru koor dafa am bëri ngëneel, mais bokk na ci ngëneel li nga xamante ni moom moo di laylatul xadr. Mu nekk bis boo xamante ni si dañ ko koy jàpp, mais tamit laylatul xadar parfois ñii dañuy def laylatul xadar, ñii def, ñii def, te diine ji yëpp di benn. Balaa ñu dugg si loolu sax, laylatul xadar ci biir koor, lan ngeen ci mën a wax?
Laylatu qadar si biir koor, Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcce ci saar muy suuratul qadr. Yàlla wax: bismillahi rahmaani rahim, inna anzalnaahu fi laylatil qadr, wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Lu tax? Tanazzalu lmalaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Soxna si, gis nga laylatul qadr mooy 80 at ak ay lu ci topp loo jaamu Yàlla nga am bénéfice bi si benn guddi.
Ci benn guddi.
Ci benn guddi bi.
Ndeysaan.
80 ans ak ay mois ki jour ak ay heure. Ci benn guddi gi. Laylatu qadr mooy bés bi nga xam ne ci la Yàlla borom bi subhanahu wa taala wàcce alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko iqra, ca xaaru Xiraa ca Makkatal Mukarrama.
Macha Allah.
Ci laylatu qadar la. Laylatu qadar, qadar mooy dogal, ci la ñuy def dogal yépp, ci la ko Yàlla di bind. Sëy un nag yubdihi wala yabtadihi, du lu mu tàmbali, mais mu nga ca lawxul mahfuz, mais si la ñuy wàcce li ñuy dal yépp ci at mi. Ci laylatu qadar lañ koy def.
Li ñu war a dal yépp ci at mi.
Waaw, qadar bi, ndogal gi, li ci neex ak li ci naqari. Laylatu qadar mooy guddi goo xam ne malaayika yi ñooy wàcc ñoom ñëpp, war ruuxu fiiha, ñu ànd ak seen patron Jibril alayhi salaam. Ñuy wër di ñaanal nit ñi, di leen ndokkeel ba fajar jot. Te loo si ñaan Yàlla day nangu. Waaye nag secret bi mooy Yàlla ne wa ma adraka ma laylatul qadr. Kenn xamu ko.
D'accord, kenn xamu ko.
Dañuy làmbatu. Moo tax ñii, macha Allahu taala, ñii ne nangam la, ñii ne nangam la, bu koor gi buñ ko umee nangam bii jour la, ñii ne déedéet, ñun nañ ko kar rek ci guddi 26, 27 muy 26 ñu yendoo ko, même Màkk ci lañ koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ ci la ko doon def. Ñooñu tamit ñu ko wax foofu la ñu basé wu. Mais ala kulli xaalin, soo ko bëggee am, jëlal di premier au 29 ou au 30, nga def lépp di guddi laylatu qadar.
Lépp di guddi laylatu
Waaw, te guddi googu bëgg nañu nga faral di ci wax baat bii, ndax yaa Aïcha dafa laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: bu ma dee dundal laylatu qadar, lan moo ci gën? Yonent bi ne ko: waxal baat yi: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow sama boroom, ku bëgg baale nga, man mii bëgg naa nga baal ma, kon baal ma. Loolu ma nekk tuhibbul afwa fa'fu anni, kon baal ma. Yow Yàlla baalekat nga, ku bëgg baal nga, kon baal ma. Soo ko mënulee si arab bi nga wax ko, te arab bi sax léegi yomb na, parce que boo ko jëlee enregistré ko sa portable, balaa am 30 minutes nga mokkal ko.
Mokkal ko.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Boo ko waxee ci guddi gi, bàkkaar boo mës a def ci àdduna, moo xam yu mag la, moo xam yu ndaw la, lépp Yàlla nee na baal naa la ko. Xam nga loolu jar naa wax ba dee.
Dëgg la.
Waaw.
D'accord. Alors ñi nga xamante ni si Laylatul Qadr dañ koy def folklore, mën nañ ko wax, parce que dañuy indi ay xiin, dañuy tëgg, maanaam ba nga xamante ni si sax ñi ñu dëkkal à la limite sax duñu sax mën a dégg. Est-ce que loolu bokk na ci li nga xamante ni ci Laylatul Qadr?
Waaw, xam nga Ñun nag ndeysaan ay tuubeen lañu te ay africain lañu. Waaw, ku nekk ak ni nga déggee rek.
D'accord.
Waaye daal ku nekk xam nga sunna ni nga ko war a dunde, ni ko yone boo buggee noppalu nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na bi muy génn àdduna ne ñaar laa leen bàyyil, mooy alquran ak sama sunna bi.
Sama sunna si.
Loolu nag dañ koo bind, alquran a ngi fi, ahadis yaa ngi fi. Képp koo xam ne bëgg nga sellal, bëgg a dund ni yonent bi doon dund, ndax moom rek la Yàlla wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mooy suñu royuwaay, góor ak jigéen nag. Même bu dee jigéen ñi ñu ne waaw, ñun nan la ñuy roye yonent bi, ñu roy waa waskurna maa kii njabootam, waskurna maa yutla fii buyutikunna. Li taxoon ñu wax ko mooy jigéen ñi jàngale nañu, yaa Aïcha jàngale na. Yonent bi doon na xuzu nisfa diinikum an haazil xumayra, nga jël seet soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan lañ doon dunde. Bu dàll bi ëppee itam yow teg ci sa tànk rek. Ndax xëj na ñun mënuñu matale comme ñoom ni ñu meloon, mais nag mun nañu fexe ba bu dee dàll bi 40 la woon, même yow su dee 32 ngay solit, boo demee yowmal qiyaamat fekk sa tànk ngi woon ci biir daal, ndax ku la bëgg a yóbbuwaale da lay fekk si yoon. Waaw, moo tax daal li gën mooy macha allahu taala ñu dundal ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundal. Niñ ko doon dundal nag mooy xiyaamu layl, niñ ko doon dundal mooy jàng alquran, niñ ko doon dundal mooy def ay azkar. Mais yeneen yi nga xam ne nag ñu ngi ko ciy def, ah loolu nag moom ñun dëkku africain lañu, te ñun tamit ay tuubeen lañu, xam nga rek moom mooy loolu. Waaw.
D'accord. Alors bu weeru li nga xamante ne moom moo di koor dikkee, dañuy gis ni que ñu bëri dañuy jublu ci def lu baax, di def social ak yu demee noonu. Est-ce que tamit nit war na mën a xaar ba weeru koor rek muy def lu baax ak acte yu mel noonu, noo ko gis?
Waaw, xam nga soxna si nag bonus da cee am. Benn boo def lu mu tuuti tuuti dañ la fay 700.
700.
Te bu dul weeru koor xëj na boo defee benn benn ngay am. Ah loolu moo tax nag nit ñi di profité nag di ko ci def nag. Macha allahu taala, ndax bonus bi moo rëy nag. Waa te boo dogalee ku woor, am nga tuyaaba kooram, te moom du yàq dara ci tuyaabaam. Xam nga Yàlla itam dafa bind ba pare gënale. Gis nga Madinatul Munawwara, loo fa def lu baax 1000 ngay am.
D'accord.
Bu dee fii ñun bu ñu defee lu baax ci koor gi 700 ci li Yàlla tàmbalee. Bu dee Màkkatal Mukarrama ñaata, xam nga ñaata la li tax nit ñi di dem ci umra ji ci weeru koor bi? 100 000 ngay am.
Loolu bëri na de, macha allah.
100 000. Bu dee Médine ci kër yonent bi nga am 1000, bu dee ñun fii nga am 700.
Am 700.
Loolu moo tax ñëpp bàbbeeku di daw di dem.
Kon loolu moo waral umra jeeg yu mel noonu ñëpp di dem.
Parce que benn umra bi day nekk 100 000 umra. Te doo rawatina bu dee weeru koor nag nga am 100 000 multiplié par 700. Moo tax Yàlla rek a mën a joxe.
Kenn du moom.
Loxo bee rëy. Yàlla nañ jox te sedduñu.
Amin waay amin. Kon dafa bokk ci li nga xamante ni moom moo di ngëneelu koor, di def lu baax ci koor gi.
Waaw, surtout di dimbali néew ji doole yi. Te Sénégal fan yi xaw na dëgër. Nit ñi da ngay gis ne ndogu yi jafe na. Comme suñu doom yi nekk ci mbedd yi di def ndogu. Man barki démb si laa ndogu, ma ne waaye ndekete lii kat baax na kat.
Baax na kay.
Waaw, ñu daal di may jox pinton. Ndeysaan maa ngi nuyu sama doom yi nekk yëpp HLM Grand Yoff foofu si mbedd bi di defar ay ndogu. Maa ngi ndogoo nag Scat Urbam, ñu jox ma seen pinton boobu, mu ne yaa Seyda dogal di nga lekk. Ma ne ah pourquoi pas duma lekk seen ndogu yi, man may taalube pinton bi laay lekk, moom laa lekk ba egg sama kër. Yal na leen Yàlla fay. Lu am solo la nag. Ku leen mën a dimbali itam ci café ak suukar ak pain, loo mën rek jàppale leen. Boo leen joxee xaalis ñoom xam nañu nuñ koy defee. Moo tax daal Sénégal daal yàlla na gën a neex rek, mu jëm ca kanam. Te pétrole bi nag bu ñëwee bu boobaa comme màkk ni ñuy lale nag di joxe ay lekk yu riche, di joxe ay croissant, di joxe ay yu riche yooyu. Incha allahu taala léegi pétrole bi ñëw, bu ko defee rek ñun ñëpp ñu nekk ay milliardaires. Waaw.
Pétrole beeg or bi. Kon am nga yaakaar ne loolu dina ñëw?
Ñëw na ba pare, du ne nañ 2024 bi balaa jeex ñu inauguré ko. Da ngay toog rek ñu woo la ne la soxna Fat Bintou. Nga ne leen waa lan la, ñu ne la versé nañ la sa compte 5 millions.
Ah loolu dina leen yaa Seyda, ñu ne dañoo jàpp ne sa loolu waxu politique la.
Non, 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 parce que dëkk yi nga xam ne man am naa ay xarit ay saoudien, duñu liggéey mais dañu am salaire.
D'accord.
Te buñ ma waxee seen salaire damay xëm. Man leen man di liggéey naa ba retraité musuma am lu toll noonu. Waaw. Yàlla na ñëw rek te ñu fekke ko te mu jig ñu. Ndax dëkk bu am pétrole day bëri coow. Waaye moom la alalu jinne la.
Pétrole ak or a am, coowam day bëri. Mais jàmm rek, ñun Sénégal dañoo baax. Gis nga fi mu nekk, bu ñëwee, bu ñëpp amee rek, coow dootul amati. Mer mu bëri mi yëpp yenn saa yi problème rek la. Mais bu ñëwee jàmm am, ñëpp riche, ñëpp am, ñun ñëpp ñu am jet privé. Man vendredi bu jot ma dem Màkka julli ji.
Ñu ànd dem Màkka.
Yéen tamit bu ngeen dee def seen kii yi, ngeen am ay hélicoptère ak ay drone yoo xam ne ñooy jël image yi, xam nga mer dootul am. Dakar Plus jëm ca kanam.
Jëm ca kanam, d'accord. Mais kon yow yaa Seyda, jàpp bokkoo ñi nga xamante dañoo jàpp ne ko pétrole boobu nga wax ak or bi, nguur gi jaay na ko bu yàgg, amatul sax Sénégal.
Déedéet, déedéet. Man nag, man dama rafet njort. Man dama gëm ne day ñëw. Man kay li ma naqari rek mooy li ma màgget nii te génnagul ba tey.
Noonu màggetagoo.
Xam naa ne waroon na fekk rek ma am 20 ans, toll ni yéen rek nag, ba war cee mën a def lu ma bëgg a def. Mais bu ñëwee itam day neex rek. Dina ñëw. Non, non, day ñëw. Sénégal jàmm la ñuy am.
Incha Allah.
Incha Allah, dëkku xéewal la, dëkku teraanga la.
D'accord. Alors ñu gis ni que li nga xamante ne moom moo di bu ñu nee koor, plateau yeeg invitation yi day bëri ci li nga xamante ne moom moo di télévision yi. Gis nañu ñu nga xamante ne ay ustaas la wala sax seen xam-xam màcc jëm ci wàllu diine, ñu di leen invité, mais parfois da nga ci gis ñoo xamante ne seen ay wax du teggi ne. Est-ce que loolu noonu war na mën a nekk ci li nga xamante ni moom moo di weeru koor?
Déedéet, wax ju tegginewul moom, même bu dul wooru koor sax baaxul. Wa qulu li naasi xusnan, wax leen ci nit ñi lu rafet. Wax moom day rafet rek.
Dëgg la.
Su booy wax nag ci diine. Ndax Yàlla dafa wax ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati al hasana. Yàlla nee na woote leen. Woote gi woote leen ko na ànd ak sagesse. Mais nag na ànd ak wax yu rafet.
Dëgg la.
Wax moom dañ koy woddu, même bu dul diine sax. Waxu leneen asamaan ak waxu diine. Loolu moom nit nag, nit moo matul rek. Yenn saa yi tamit nga wax dara, nit ñi defee ne yow da nga si jublu woon loolu, fekk wallaay du loolu sax. Mais sa làmmiñ moo rëcc rek. Waaw, loolu da ciy am.
Xam naa ne yaa Seyda, du ñàkk sax nga indil ñu ay leeral tuuti rek ci loo xamante ne xaw na lënt ci suñu bopp, parce que barki démb dañu seetaan benn plateau, suñu papa Ahmed Niass nekk fa di wax li nga xamante ne moom moo di ni jigéen mën nañ koo tiim ak awraam di tari alxuraan, am na ñoo xamante ni noonu la ñuy jaamoo Yàlla yu mel noonu.
Xoolal.
Boo ko dee dégg, loolu lan la lay
Fatou Bintou, kooku laa gën a ragal ci Sénégal, ñemewuma ko ndax daf maa joxoon sama wàll. Dara laa la ci dul wax, kooku moom ñemewuma ko. Man histoire am attanuma ko. Te xam nga nit koo rus. Li nga rus ak li nga ragal a yem. Ndax Sidy Lamine Niass rakkam jooj dafa nekkoon sama càmmeñ, nekk sama xarit. Te lu ma ko wax moom laa koy wax. Te mus na am fu ñu jaar te bëggatuma ñu jaar ci. Moo tax moom duma koy seetaan sax, duma ko déglu. Xaw ma ci li muy wax dara. Dara laa ci xamul.
Macha Allah, kon dañ la koy nangu. Alors yéen ñi nga xamante da ngeen a féete ci wàllu diine ji, dañu gis ni que koor rek la ñu leen di jox li nga xamante ni la plupart moom mooy seen gëdd ci nga nekk ci plateau yi, jàngale bi tamit ci lay ëppee. Lu mel noonu, est-ce que war na mën a nekk rek ci koor rek?
Waa, xam nga nag Sénégal mooy loolu rek, loolu mu tam dëgg la. Parce que itam yitte yi mooy bëri pala, nee nañu nag bu jàkka xatee ilimaanu pël génn. Xam nga man wareefu Ramadan bi may def, gis nga ko, koor gi dañ may jox lundi ba vendredi. Mais bu koor gi jeexee nag ñu ne ma yaa Seyda, vendredi rek dañ la fi soxla.
Rek
jox ma 1h30. Li ci des ñeneen ñoo koy def. Ñoom Eva ak ñoom Mami, may jaar di leen nuyu. Aha, waaw, noonu la programme yi la. Mais lii sax amuñu ko woon avant. Li indi tànki kanam mooy indi tànk ginnaaw, bu ñu xeeb. Ndax dem am nañu léegi, Yàlla may nañu ñu mel ni yéen ñi nga xam ne loo bëgg a dugal laay fii rek, buñ ko defoon yëpp rek ci jàngale diine lislaam. Ndax itam àdduna nag ñaar moo am, àdduna ak àllaaxira. Àdduna bi warul des, àllaaxira bi warul des. Ki nga xam ne nag moom la Yàlla may mooy mu def alwasatiya, am équilibre. Ndax Yàlla dafa wax ne wabtaxi fi ma ataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Toppal sa àdduna, ku la fekk ngay jaamu Yàlla na mel ni suba ngay dee. Ku la fekk nga nekk ci mbiru àdduna na mel ni doo dee ba faw. Ñaar yi nag ku ko maîtriser wul rek, dese ngaa xam dëgg-dëgg Yàlla lan la bind ak lan moo tax mu indi ñu fi.
D'accord, macha Allah. Mais yaa Seyda, ñu desaat tuuti ci plateau yi, parce que dañoo gis li nga xamante ne moom moo di bu dee fii ci TFM gi ñu nekk, ay Quartier Général am na fi, Sen TV am na grand plateau, mais ñu bëri ci Sénégalais yi dañuy joxoon parfois baaraamu tuuma que ni plateau yooyu nekkul loo xamante ni ñu war a def ci koor gi la, parce que li nga ci ëpp mooy que puukare lañ ko jàppee. Naka nga gisee lu mel noonu?
Non, non, man gisewuma ko puukare. Dama gis ne temps boobu macha Allah yaatu na. Nit ñaa ngi siy jël, ku nekk la nga ca am yaa ngi koy jël. Kullu hizbin bimaa ladayhim farihuna. Ku nekk li la neex yaa ngi koy déglu. Boo jàppee Quartier Général gis fa lu la neexul, nga dem feneen gis fa lu la neex, nga xaar ko. Boo gisulee fenn lu la neex, nga dem def qiyaamu layli. Yaa xayti, kenn forcé wu la. Kenn neewu la force da nga koy seetaan. Ñamul neex nag ñu bëgg ko, ñu bàyyi leen ngeen seetaan. Parce que itam liberté nit mu ngi yem fi sa liberté commencé.
D'accord.
Ku nekk daal li la saf, ku nekk li la neex def ko.
Xiyaamu layli yaa ngi fi, jàkka yaa ngi fi, benn du ci fees. Ku loolu doyul, demal ci sa xiyaamu layli, taxawal julli, mbaa nga ubbi sa kaamil, wala nga toog jàpp sa alquran, wala nga toog sa njaboot di waxtaan. Ku ko def yow la neex. Ñi koy def nag am nañu raison yu tax ñu koy def. Wax dëgg Yàlla, te nit ñaa ngi say jëriñu, nit ñaa ngi ciy bég, nit ñaa ngi ciy kontaan, ñu ngi ciy waxtaan waxtaan yu am solo. Lu zéro faute nag amul fenn ci àdduna. Mais man gis naa ne lu rafet la, lu baax la, lu ma rafetlu la. Dama ciy kontaan parce que Sénégal nag mooy loolu, ñun sénégalais lañu. Waaw.
D'accord. Alors léegi lii di quartier général, dañuy fa daan gis autant, mais léegi dafa mel ni da nga faa raal. Ñu bëri dañoo jàpp ni que ay ñoom oustaz Modou Fall ak ñoom Pape Hann ñoom ñoo la folli daal léegi. ba tax kiyatoo foofu.
Ah waxoo dëgg la. Dëgg la.
Ba tax toogatoo foofu, lu mel noonu loo ko expliqué?
Ñoom ñooy sama ay rakk ak sama ay doom.
Dëgg la.
Xam nga fu oustaz Pape Hann toog naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Modou Fall nekk fee naan waaye yonent bi, Seydi Hadji Malick sama sëriñ, oustaz Assane tëll fee. Mais vraiment ñooñu fu ñu nekk wuutu nañ ma fa. Te itam nag loolu sax taxul, Yàlla xam na ne xam nga les quartiers général day guddee. Te man tous les jours fii 9 heures war na ma fi fekk. Te man nag nekkatuma xale, mag laa. Te yaram bi itam 3 ans yi yëpp nag yaram bi neexul woon. Dama defoon benn accident. Presque États-Unis laa gënoon nekk sax. Nekkuma fi woon. Ba semaine weer bi amaguma fi un mois laa ñibbisi. Dégg nga, su ko defee léegi munuma fanaan foofu, war a def samay nawaafil. Xam nga nit bu xesee ba am 60 ans day gën a jege boroomam, ndax xam na ne c'est sûr que li gën a wóor dootoo dund 60 ans. Moo tax man koor yi bu ma yendoo def ay conférence ak yeneen ñi may invité ndogu yi, su ma si jógee jàngale ba pare, ñëw nekk sama kër, war a ndogu, war a def samay xiyaamu layl ba pare, bëgg a dem quartier général, xëyaat suba 9 heures liggéey si. Gis nga Oustaz Assane mi nekk quartier général, da ngay gis muy tardé. Oustaz Mor yenn saa yi moom tamit, macha Allah taala, moo may wéttali. Su ko defee comme ñee feese nañu place bi, mu neex loolu.
Daa mel ni ñoo jël sa bës bi de, nu mu demee noonu bu bañal loolu la yaa say daa.
Ñoo ko moom, ñoo ko moom, ñoo ko moom. Dama ci kontaan parce que man dafa am ñu jiitu woon jàngal ma, toog di ma seetaan. Nee nañu di bëree di daan neex na, waaye li dàq say mbër di daan nga leen di seetaan. Su may seetaan Pape Hann damay kontaan, bu may seetaan Modou Fall, di seetaan Oustaz Assane, damay kontaan. Xam ne ñun buñ fi jógee am nañu relève. Lenn rek laa bëggoon nag, ku jigéen bokk ci.
Ku jigéen waaye.
Comme gis naa tàndarma ñuy jël xale yu jigéen yu pertinente, macha Allah. Loolu damay bëgg xale yu jigéen yi itam ñeme écran bi ñëw. Ñun bu ñu toogee ba retraité, man maa ngi ni commencé di fàtte aaya yeeg hadiis yi. Mag dikk na ba pare, retraité baa ngi waaj a ñëw. Léeg-léeg bët yi damay wër xool xool ne waa Assane fu aaya bi nekk, ñoom fàtkan jàpp si fii. Kon nag ñoom nag bu nu ñëwee, loolu man de mbégte la nekk si man. Macha Allah taala. Dafa am ku ne woon dafa fekk kuy ji tàndarma, mu ne ko: "Yow, tàndarma bii ngay ji, nga xam ne balaa meññ presque 50 ans, foo koy fekkee?" Mu ne: "Zara'u fa akalna wa nahnu nazra'u fa akalu." Nee na dafa am ñu jëmbatoon tàndarma, ñun ñu lekk ko. Kon ñun tamit tey suñu devoir mooy ñu jëmbat pour ñeneen lekk ko. Moo tax nag ñun dafa am ñu ñu tette woon, teg ñu fi. Tey nag bu ñu demee ba macha Allahu taala roj coppet coppet bi commencé di jël ci ñun benn benn, war na noo waaj relais bi. Relais bi nag mooy ñoom ñooñu nga gis. Macha Allahu taala ak seeni rak.
Macha Allah. Alors ni xam naa sax prévenir woon nga ma ci début bi ko doo wax ci politique, mais kii di Ousmane Sonko, dañu gis keroog bi nga xamante ni si mi ngi jóge prison di ñëw, xale yi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Sénégal ak sax mën naa ni africain yépp ñëw teeru ko, waaye tamit di ko teeroo li nga xamante ni moom moo di taalal baadu aleyna. Bi nga gisee image boobu noonu, naka nga ko jàng?
Kontaan. Tala al badru alayna, li ñu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee hijra, jóge Màkkatal Mukarrama ñëw Madina. Man mi sax bu may dugg conférence wala yenn saa yi sax si xew yi bongo maa ni tala al badru lañ may fayal. Man na xam nga damaa bëgg lu neex, kontaan ci rek nag.
Macha Allah.
Waaw, bu doon sama sago moom, fu ñu toll diine ji day jolli. Te tala al badru alayna mooy weer wi fenk na ci ñun. Yonent bi lañ ko waraloon ndax kontaante. Jullit bi sañ na itam leaderam génn mu kontaan ci moom, ñu woyalaat ko ko. Du lu am benn problème. Neex rek.
D'accord. Alors phénomène bi di Ousmane Sonko, naka nga ko jàngate? Ndax ak Sénégalais amour bi nga xamante ni si ñëpp nag ko kuy gëmm sax yaa ngi koy dégg.
Xanaa bëgg ko rek. Bëgg ko rek. Xamal nag li tax ma bëgg ko. Soro alquran bi rek. Xam nga man nag damaa xaw a fiir. Man boo jàngee alquran rek daaneel nga ma. Bu dee sëgam naar yeey jàng ñu ciy kontaan. Kon bu ñu amee leader boo xam ne mu ngi jàng alquran di jàng, bu ma ko déggee mu jàng suratul Kahf, wala mu wax keroog bi ma ko jëkkee dégg mu wax benn ay in jaakum fasiqun bi nabi fatabayyanu, ma ne kii ijjantuwul de. Kii dafa mokkal affaire yi. Man booba la ma daaneel moom. Macha Allah taala, bëgg ko rek nag. Di ko ñaanal Yàlla wér gi yaram ak fan bu gudd. Di ñaan ñëpp nekk benn rek. Yàlla na leen Yàlla la fal cat. Parce que jeunesse bi quand même yéen a moom.
Yéen a ay yéen a move avant. Bu ngeen joxee mag ñi nag, man nag xam nga dama am sama candidature bopp de. Sama càmmeñ dajee nekk.
Ah bon? Kan la?
Waaw, comme nag comme man.
Da nga am sa candidature bopp.
kooku moom c'est à moi, c'est à moi, waaw, waaye ak sama doom. Waaw, sama doom bu jigéen, benn bu jigéen bi sama doom la. Xam dégg nga, ñetti président laa bëgg mu am Sénégal, ndax ñetti candidat laa am.
Anta Babacar. Ñetti président dina metti de.
Dina metti, mais ñu defal ma ko rek, sagale ma ko.
D'accord. Alors dañoo gis li nga xamante ni moom moo di doomu daara yi ñu engagé wu ci politique, mu nekk loo xamante ni lu raar la autant Sénégal. Yéen ñi nga xamante ni yéen a féete ci wàllu daara yi, daaw ñu leen gis ci géewu politique bi, mais cette fois-ci dañu leen a gis ci géewu politique bi, waaye nag ngeen ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Naka nga gisee doomu daara yi ak politique bi?
Ah non, Serigne bu doomu daara la. Normalement doomu daara yëpp dañu war a nekk candidat. Parce que ñoom am na si ñoo xam ne am nañ niveau bi, am nañu compréhension bi, te mën nañoo jiite réew mi. Comme 64 ans ñu ngi koy jox ñi jàng beneen langue bi. Te ñoom ba léegi yëf yi sotteegul, mais nañ ñu ñam ba xam. Ah, jeex na.
D'accord, mu nekkul am solo. Xam naa suñu dernière question rek, yaa Seyda, ginnaaw bi nga xamante ni absenté woon nga fi, gëj nit ñi gëj laa gis, lu nekk nag dégg nañu ko, waaye tout à l'heure souligné nga ñu ko ni da nga defoon li nga xamante ni moom moo di accident ba tax nga nekkoon Amérique. Mais boo doon toog di dégg ñu naan yaa Seyda dañ ko jàpp mystiquement, moom moo tax kenn gisatu ko ci télé beeg yu demee noonu, naka nga doon dundee ak yooyu?
Xam nga Yàlla dafa def nag, man gëwuma loolu. Man dara fii, saa yu ma amee jot damay ñëw. Man gëwuma ne mystique sax dafa am. Wallahi azim, te maa ngi wax ñëpp ñi koy déglu xam nañ ma. Man takkuma, sanguwuma. Duñ ma gis ma takk, du ma takk sama kër. Boo demee léegi seetal ci kaw ba ci suuf, doo fa gis téere, doo fa gis fas. Man li ma gëm mooy lu ma dal Yàlla la. Accident, màggalu Tuubaa laa jógee def accident. Accident bi xawoon na metti tuuti, ma faju fii, mu xaw a dëgër, ma dem États-Unis, macha Allah, ñu jàpp ci, ma daal dem faju ji. Ah, nit nag kuy dund da ngay feebar, da ngay am ay ndog. Loolu fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Loolu man du ma déranger, parce que ñun bi ñuy jàng formation ñëw ci télé, ne woon nañ lu nekk di ngeen ko dégg. Mais lu ngay looy dégg lu nekk rek yiw lay doon ci yow, ndax ku la waxul lu mu xamul day nekk xéewal rek. Mais man mystique mënu maa jàpp, ndax gëwuma ko.
Gëmoo ko.
Moo tax du ma jàpp, incha Allah.
Alors lu am solo la. Mais tamit yaa Seyda, en tant que jigéen boo xamante ne si yaay nga, waaye tamit jàngalekat nga, yor ay xale sa kër yu jigéen ak yu góor di leen jàngal, nga gis internet bi léegi ni mu mel, yàqante bi, waxante nit ki lu ñaaw, wax la nga waxante nit ki sa secret, toog tuuti ñu génn ko ci internet bi, vocal bi diw moom la ma waxan, mu jur polémique ak coow lu bari ci réew mi, te dara waralu ko, ñu ci ëpp jigéen lañu. Lan ngay wax ci jigéen ñu mel noonu?
Waaw, loolu moom rafetul, man bëgguma ko, te Yàlla loolu rek moom lañ mooy suñu temu tey bi ñu doon waxtaan. Xam naa bu ngeen ko déglu woon sax di ngeen xam ne loolu lañ doon waxtaan, ne Yàlla moom bëggul kuy siiwal lu bon, laa yuhibbullahu jahra bi suu'i. Yàlla bëggul kuy siiwal lu bon. Ba pare Yàlla ne wa quulu li naasi xusnan, wax leen ci nit ñi lu rafet. Tey loolu moom nañ ci gën a góorgóorlu, ndax nee naa Sénégal ñun ñëpp benn lañu. Et puis koo yàq sa bopp nga yàq. Mbubb moo sol jotu la, bu ko solal sa moroom. Loolu moom nañ ci gën a dellu ginnaaw. WhatsApp yi ñu ciy def jàng alquran, ñun am nañ benn groupe WhatsApp boo xam ne ci la ñuy jàngale alquran, ci la ñuy jàngale farata yi. Loolu nañ ko gën a yaatal te wàññi li nga xam ne amul benn njëriñ, daf ñuy yàqal. Loolu moom day delloo réew ginnaaw rek, amul benn njëriñ, amul benn njëriñ.
Macha Allah. Alors waxtaan bi neex na, ñu bàyyi la rek nga tàggoog mbokk internet yi.
Waaw, xanaa di la sant rek, di la gërëm, di wax ne lu ci jub rek si Yàlla la, lu si dëng itam yéene bi mooy lu jub, te innamal amalu binniyaat. Te arab yi dañuy wax ne niyatul abdi abla'u min amalihi, ñu ne jëfu yéene moo gën a am pay que jëf, ndax yéene day sell. Li ma si jublu rek mooy wax ak yow, nga nekk sama doom. Demande ne ma ko, donte ne xat naa sax, mais ma nangul la ko, parce que man damay bëgg yéen ak sama doom bu góor bi. Waaw, mais nag yéen laay gën a faral.
Waaw, ñun jigéen Loolu moo war sax.
ñi laa gën a gën di faral. Waaw, su ko defee rek bëgguma kenn si yéen demandé ma dara ma delloo ko loxoy neen, ndax lii tamit jàngale la boo xam ne du ñàkk kenn ku si jëriñu, ndax yonent bi dafa wax ne la an yahdiyaka Allahu rajulan wahidan xayrun min humari naama. Nga wax benn baat kenn nit jëriñu ci moo gën tey ñu tegoon 100 000 ci xaalis ak i oto ci jëriñ. Kon nag ñun ñu ngi ci luñ ci def rek, man jaamu Yàlla la, parce que nag ci jaamu Yàlla laa toll fi mu nekk nii. Waaw, jërëjëf, kontaan rek.
Nga ñaanal waa Dakar Plus rek, ñaanal seen bi mu jëm ca kanam.
Dakar Plus, waaw, dama leen di ñaanal rek ngeen dem ba toll ni TFM, mais TFM sut leen nag.
Ah déedéet, bàyyi ñu sut rek, bàyyi ñu sut.
Non, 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 ku nekk nag fi nga nekk moom ngay bëgg mu jiitu yëpp. Après buñ jëlee ni ma number one, ngeen jël two bi.
Ñu jël two.
Waaw.
D'accord. Alors yaa Seyda, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di la mastaw aussi tamit ci li nga Xamante ni moom moo di temps bi nga jël def ko ci ñun, te di la ci gërëm bu baax a baax. Disponibilité bi lépp gis nañu ko. Di ñaan Yàlla suñu Borom aussi mu gën a wéral cër yi, gën la fee yàggal bu baax a baax, ndax loo fi gën di yàgg muy gën di neex. Di gërëm également mbokk internet yi nga xamante ni boobu ba léegi ñoo ñuy bàyyi xel. Ibrahima mi nekkoon ci caméra bi, Fara Soum Serigne Sall.
Ibrahima Khalilullah.
Khalilullah, xaritu Yàlla. Fara Soum Serigne Sall moo leen nekkaloon ci micro bi, di leen jox dig daje ak yeneen invité, incha Allah. Merci beaucoup.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.